La grande coalition Gëm Sa Bopp. Amadou Moustapha Gaye, force dooleel askan wi, rejoindre na la grande coalition Gëm Sa Bopp. Dama ciy cité ñaar ñooñu rek, waaye am na ñeneen ñi ma woo nekk feneen ak feneen, pare nañ pour sóobu ci combat bi, parce que c'est un combat de principe. Maya Traoré, la fille de commissaire Cheikhna Cheikh Sadibou Keita, moom aussi mi ngi fi teew ci salle. Les cadres de Gëm Sa Bopp, ñooñu jarul ma leen di lim, mais gis nañ liggéey bi ngeen def. Mais nag il faut que ñu beral loxo jigéen ñi, particulièrement les Amazones de Gëm Sa Bopp. Diggante démb ak tey, seen jaloore ñu koy gis, te nii rek la, fi ngeen ko teg foofu la. Bu leen maye dara. Les Linguères de Gëm Sa Bopp également ñu ngi fi. Xam nga dañuy wax ni autorisation est donnée à ceux qui sont lésés de se défendre. Ku leen tooñ war nga mën a fay. Kon nag dañuy ñëw ci le président Bougane mi nga xam ne tey moo waral bés bi. Avant muy dem di wuyu ji, dafa ni asiru ma al abraar, asiru ma al abraar. Taalibe murid lu mu gàtt gàtt alwa xam na loolu mooy lan. Booy def Serigne Touba ba muy dem di wuyu ji, daf ni maa ngi dem ànd ak gaay yu baax yi, jàmbaar yi nga xam ne ay jàmbaar yu fàkk tëdd lañu. Te ñooñu gis nañ leen ci Gëm Sa Bopp et ils sont identifiables. Beneen bi mooy bi mu demee garder na sérénité am, te gis naa ci moom fit boo xam ni man gën na ma yokk motivation pour gunge ko ci politique. Waaw, bu ko defee aussi ñu remercier suñu frère Assane Diouf. À chaque fois que de besoin, situation yi bu mel nii bu mel ni amee, taxaw na ci wetu frère am. Beneen bi mooy aussi ñu ngi remercier force politique yi fi nekk yëpp, comme temps bi daf ñu xoj et que aussi dañu bëgg a progresser. Merci beaucoup.
Mesdames, Messieurs, jërë ngeen jëf, jërëjëf, jërë ngeen jëf. Asalaamualeykum, maa ngi leen di nuyu, maa ngi sant ñëpp ñi teew ci salle bi, di am mbégte ci teewaat fii, di am mbégte ci teewaat fii yëkkati ay kàddu ginnaaw situation bi nga xam ne am na fi, situation bi fi am démb te réew mi ku ci nekk metitlu ko, ku ci nekk yëkkati sa kàddu, ku ci nekk am ci noo doxale, ku ci nekk it am ci noo taxawe. Ngeen may ma ma remercier ñëpp ñi nga xam ne fekk si nañu ci taxawaay bi nga xam ne démb am nañu ko, parce que nag dafa am lu ñu mus di xeex, mu di jaay doole ci réew mi. Demoon na sax ba ñu bari jàpp ne suñu mbokk yi toog suñu ay noon lañu woon. Ñu ne déedéet, man Bougane benn objectif dong laa am: je reste un passionné du Sénégal, je reste Un démocrate, te lépp luy nasaxal démocratie dinaa jóg jaayante ko. May commencer d'abord ci njaboot yi nga xam ne mooy këru diine yi, tàmbale ko ci xalif généraux yi. Fu ci nekk ndaw jóge na fa ñëw Ndakaaru. Ba ci tey ci suba am na ay ndawi xalif yoo xam ne jóg nañu dem xooli lenn ci kilifa yu yees yi fi nekk pour wax ak ñoom. Am na ku ma dégg ci kàddu mu ne yenn saa yi nga dank dank boo xam ne boo ko sexee dana tàng ci say lex, te boo ko yàbbee mu doon gàcce ci yow. Kon maa ngi sant kilifa diine yooyu yëpp, santit kilifa aada yi, waaye ñi ma bokkal lang wi mu di la classe politique, ñoom ñëpp à l'unanimité, en tout cas toute l'opposition, nekk nañu benn say. Boo gisee tey suma jeune frère teew fi mu di Pape Djibril, parce que dafa teewal coalition bi nga xam ne moom moo di Sàmm Sa Kàddu. Ngeen ràññee ko muy un bloc générationnel, ay nit ñu bokk jamono, am benn yitte dong, mooy nu ñu def ba soppi réew mi, defar ko, teg ko ci raay yi ñu bëgg. Waaye ci biir bloc politique boobu dañu ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci la grande intercoalition, parce que nag cette grande intercoalition ñu bari dañu fa nekk, mu di ay parti politique ñu bokk yéene, bokk xalaat lenn.